Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeelit ci weeru safar wi dugg, nga xam ne ci 18 yi sëñ ba da ca santaane woon ngir ñu santale ko ci Yàlla. Santale gi Yàlla gi it mu définir ko, wax niñ koy defee. Mooy dafa waxoon ne 18 ci weeru safar bu dikkatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma ci santale Yàlla ci bernde, ci li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Kon nañ xam ne màggal gi li ci particulier mooy bernde. Jàng ci Alxuraan, tudd ci Yàlla, jàng xasida, yooyu yëpp yu baax la, ndax ci ayaamullaahi yi def ci yu mel noonu mooy ëpp tuyaaba. Waaye bis bu ne ak la ca particulier, maanaam la ko tax a jóg. Li particulier ci 18 safar nag mooy bernde, ndax loolu la ci sëñ bi santaane, loolu la waxe ni nañ ko santalee Yàlla ci noonu. Mi ngi mel ni tabaski, boo jàngoon 1000 kaamil te rendiwoo xarit wala rendiwoo ya topp ca xar, ci bu amut xar doo am tabaski. Màggalit noonu la. Lu ci waay mën a def daal na jiital bernde, ndax loolu la ci sëñ bi santaane. Te ak cant, yaakaar naa noonu la ko sax Alxuraan waxee: ihmalu ala Daawuda sukra wa qaliilun min ibaadiya sakuur. Kon ñun sëñ bi daa jóge ci cantuk làmmiñ, daa di jëm ci cantuk jëf, jóge ci cantuk jëf. Te sant lu kawe la loo xam ne suñ boroom daa néew ci jaamam ñu koy sant, moo tax ku koy sant day rëy ci moom lool. Kon nañ ci jiital yéene yi daal, maanaam liñ ci def nañ ci jublu jaamu Yàlla ak sant le sëñ bi Yàlla. Moo xam ñi nga xam ne am nañ luñ ci def, mooy mën nañoo bernde. Ñi nga xam ne amuñu kàttanu mën a bernde, ñu jàpp ci liggéey yi nga xam ne mooy tax bernde yi jag, te yéene ci jaamu Yàlla ak santale sëñ bi Yàlla. Ñi nga xam ne mënuñoo jàpp ci liggéey yi, ñu jëfandiku ci ñam yi te yéene ci loolu, ndax suñ boroom ku yaatu la, koo xam ne du sànk benn jëf boo xam nit da koo def ngir moom. Kon nañuy jiital yéene yi, di ci jublu jaamu Yàlla ak di ci jublu yi santale sëñ bi Yàlla. Beneen bi ma bëggoon a wax it mooy kuréel gi nga xam ne moom lañuy wax kuréel kennal. Man kennal yàgg naa ko dégg, waaye dama jàppoon ne dañoo jublu rek ne sëñ bi kenn la ci nim gëme woon Yàlla ak nim bëggee woon yonent bi ak nim ko liggéeyee la ak lim daj ci lislaam. Dama jàpp ni kennal googu lañ jublu woon ci kennal gi, waaye jàpp ma woon dañoo jublu ne sëñ bi dañuy jël kenn Yàlla gi jox ko ko. Loolu bu fekkee ñoom loolu lañ def, nga xam ne dañoo jàppee sëñ bi Yàlla, dañ xam ne ñoom ay yéefar lañ. Sëñ bi ku ko jàppee Yàlla ab yéefar nga, ndax du Yàlla te wootewu ko tamit. Moom li mu woote mooy jaamu bi Yàlla, di liggéeykat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ko wooteel ak Yàlla, na nga xam ne ab yéefar nga. Yaa nasaraan yi nga xam dañoo jàppe woon Iisaa Yàlla, yéen a yem. Yaa yaxud yi nga xam dañoo jàppe woon Xusayru doomu Yàlla wala ñu jàppe ko Yàlla it, yéen a yem. Te na nga xam ne dugg nga ci wax ji suñ boroom wax ne laqad kafara lazina xaaloo inna Allaaha huwal masiihu Ibnu Maryam. Na nga xam dugg nga ci wax jooju, mooy ñi nga xam dañoo jàppe Iisaa Yàlla, ñooñu ay yéefar lañ. Képp ko jàppe Sëñ Tuubaa Yàlla, na nga xam ne ab yéefar nga. Waaye na nga xam ne li la sëñ bi tontu yi mooy li Iisaa tontu woon waa banu Israel, mooy waxaala al masiihu ya bani Israel abudullaha rabbi wa rabbukum innahu man yusrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Mooy yéen waa banu Israel, na ngeen jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy sama boroom di seen boroom, te képp ku ko bokkaale na nga xam ne day araamal àjjana ci yow. Waaye yéen kuréel kennal gi, bu fekkee da ngeen a jàpp ne Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, na ngeen xam dugg ngeen ci aaya bi, mooy yéefar ngeen. Te li leen Sëñ Tuubaa tontu it mooy jaamoo leen Yàlla mi nga xam ne moo bind Sëñ Tuubaa, bind leen, te képp ku ko bokkaale dana araamal àjjana ci yow. Kon na ngeen xam ne dugg ngeen ci wax jooju. Yu mel ni nag li koy waral mooy topp njort ak topp sa xalaat, te diine kenn du ko toppe noonu. Diine dañ koy sukkandikoo ci ay texte ci Alxuraan wala ci sunna wala ci waxi boroom xam-xam yi nga xam ne ragaloon nañu Yàlla.
Borom xam yi ragalul Yàlla sax kenn du sukkandiku ci seen waxuma la ak nag bëgg a sukkandiku ci sa xel rek ak sa njorto. Diine kenn du ko toppee noonu. Yéen bu fekkee Sëñ Tuubaa ngeen di topp, da ngeen di topp ay waxam ak lam doon jëf, waaye seen xel ngeen topp ak seen njort. Te na ngeen xam ne nag loolu génn na leen ci lislaam. Kon da ngeen a war a tuuba dugg ci lislaam door a nekkaat ay murit, ndax am murit mënoo koo nekk te nekkoo jullit. Te yéen bu fekkee da ngeen jàpp ne Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, na ngeen xam ne ay yéefar ngeen. Te bu ngeen faatoo da ngeen xam ni jotewu leen ak Sëñ Tuubaa dara. Ni nga xam ne noonu la nasaraan yi ñàkk a jotee ak Isaa, noonu ngeen ñàkk a jotee ak Sëñ Tuubaa dara. Di waxit ni kilifa yi nga xam ne ñoo jiite yoon wi, ñu informer leen yu mel nii, ñu jël ci seen responsabilité, maanaam def ci ay déclaration yoo xam ne du yu tàng lay doon, ndax yi mel ni kenn waru ko woyofal, kenn waru cee waxe waxin wu woyof, waaye dañ leen a war a wax waxin woo xam ne dañuy dañ ci ñoom. Kilifa yi nañ wax ni ñii nekkuñu ci seenu kilifteef, ñu xam ni ci seeni mbiri bopp lañ ne, waaye nekkuñu ci seenu kilifteef. Béréb yañ nekk it, bu fekkee ñoo ko yilif, ñu génn leen fa. Bu fekkee Touba lañ ne, dañ leen war a génn Touba, ndax ab yéefar warut a dëkk Touba, ab yéefar warut a dëkk Touba, te ñi ay yéefar lañ, ndax wax yi ñuy wax, wax yi kéefar la. Ñoom bañ nañ ko bismillah sax dañ ko wax bismil xadimi la ñuy wax, nga xam dañuy asaf turu Yàlla bi daal ci daal fay teg Sëñ Touba. Loolu ak kéefar la. Yu mel noonu nag kenn waru ko woyofal, dañ ci war a jël ay responsabilité, def déclaration yu tàng dañ ci ñoom ba ñëpp xam ni nekkuñu ci kilifteefu kilifa yi yoon wi. Béréb yi ñu nekk it, bu fekkee ñoo ko yilif, ñu génn leen fa bañ xam ne sequñu ak ñoom dara, ci seen mbiri bopp lañ ne ak seen xalaati bopp. Di soññee it ci organisation, ñu organiser yoon wi, ndax jàpp naa ne yu mel nii ñàkk organiser rek moo koy waral. Ak it ñu nos man xaju sëñ bi, ñu nos ko di ko jàngale. Man xaju sëñ bi nañ ko nos di ko jàngale ci dëkk bi ak ci réew mi yëpp, ba ñëpp xam ni sëñ bi ci lii la nekkoon, lii la jàngale. Waaye buñ bàyyee ku ne di dégg sëñ bi nu ko neex, yu mel nii rek lay indi. Organiser yoon wi it, lenn lu ne ñu xool ña ko xam, jàng ko wala ñu am ci expérience, ñu jiital leen ci, te bañ di jiital nit ñi rek ci kii doomi diw la wala mooma neex. Nañuy jiital nit ñi ci xam-xam ak ci ragal Yàlla ak ci expérience wala ci compétence, te bañ leen a jiital ci ab juddu wala ci diw mooma neex rek. Yooyu yaakaar naa buñ ko defee yu bari dina wàññi ko. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.